Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi day leerlu ne ndax dafa am xadis boo xam ne dafa ñëw di wax ci rafetal jàkka, maanaam daal jàkka ñu koy décorer. Waaw, loolu de boroom xam-xam yu bari sax dañuy wax ne dafa xaraam, maanaam jàkka ñu koy rafetal yenn rafet yi, yenn rafetal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne bokk na ci lii wane mujjug jamono mooy nit ñi dañuy yittewoo lool taaral jàkka yi te duñ yittewoo dundal ko. Waaw, loolu nag ñëpp gis nañ ko. Gis jàkka joo xam ne lu ne lañ ciy def, lu ne lañ ci def, def ci ay or, def ci ay nangam, lu ne ñu def ko ci ba mu kii lool. Te fekk daanaka la war a dundal jàkka dëgg dëgg nag mooy dafa def ay naafilaaka, toog fa di jàng alxuraan, def ko muy jàkka joo xam ne dañ fay jàng seen, nga xam ne ab école lay doon boo xam ne ku bëgg a jàng ñëw jàng. Daanaka loolu daanaka du tax ñu yitteel ko. Waaw, kon daal jàkka buñ ko tabaxee ba mel noo xam ne wax dëgg Yàlla li muy jariñ, ndax rafetal gi moom daanaka solo si bariwut. Li muy jariñ daal mooy barab bu sell, bu laab, bu wóor, dëgër, dégg nga, ñu mën caa jaamu Yàlla. Waaye daal li xew léegi moom nga xam ne dañ koy rafetal rafetal rafet, nga xam ne nga gis jàkka joo xam ne moom jëmmi jàkka ji ci boppam rek liñ ko décoration biñ ciy def mën naa tabaxaat ay jàkka yu bari, mën naa defal nit ñi ay forage, man nit ñi mën nañ cee jariñu. Te fi na tabax jàkka bënnal nit ñi forage la defaral ab teen bu ñuy kiyee, loolu moo ko ëpp doole fuuf. Waaw, moo ko ëpp doole, rawatina bu fekkee ne jàkka yi bari na, nga xam ne yow jàkka ji ngay defarit wax dëgg Yàlla nit ñi mënkuñ jàkka juñ jullee te manqué nañ leneen, loolu moo gënoon. Loolu laaj bi daf may fàttali lu am solo lool, mooy sëriñ suñu sëriñ bee fa Daarul Muxti, sëriñ Abdourahman, biñ koy defaral jàkkaam jooju, biñ ko bëggee décorer dafa bañ, dafa wax ne déedéet déedéet, ndax benn yonent bi alayhi salaatu waxoon na ci wàllu yenn décorer yu ëpp yi ñu def ci jàkka. Ñaareel bi mu ne li ngeen koy décorer seeraay bi muy seer, mën ngeen a dem ci beneen barab ñu amul jàkka ngeen defaral leen ci jàkka. Gis nga kooku dégg na diine. Moo tax boo demee ci jumaam ja nekk ca wala jàkka ja nekk ci buntu kër ga, day gis ne kara nañ ko, defar ko, peinture ko nii, waaye foofu lañ yem nag. Doo fa gis ay bari na borom xam-xam sax yoo wax ne jàkka ñu ciy bind ay turu Yàlla ak yooyu yëpp, ñu ne jaadut, ndax alxuraan du décoration. Jël ay alxuraan di ko bind, loolu alxuraan kenn waru cee def ay décoration di ko bind, ndax li muy jariñ mooy jàng ko, jaamu ci Yàlla, waaru, waaye du lu ñuy décorer di ko bind di ko kii. Kon loolu moom lu yaatu la, waaye daal la gën daal mooy jàkka ñu defar ko ba mu nekk ab julleekaay bu mat sëkk. Lay dundal jàkka mooy ne fa di fa jàng alxuraan ak jaamu Yàlla, waaye defar ko nag def ay or lu ne ñu dugal ko ca ba mu bari, nga xam ne jumaa ji mën naa tabaxaat yeneen téeméeri jumaa daanaka buñ ko kii woon, wala mën naa bënn ay forage, wala nit ñi ña ngay sonn kenn dimbaliwu leen di tabax ay jàkka di dem di ci def xaalis bu dul jeex. Loolu daal day mel ne yonent bi loolu la waxoon, nee na bokk na ci lii wane mujjug jamono muy nit ñi dañu ne ba dañuy puukarante ci ay jàkka, suñ jàkka ji, waaw, suñ jàkka ji ñoo leen gën la jàkka, duñ seen moroom, suñ jàkka ji am na lii am na laa, déedéet. Suñ jàkka ji daal ñoo leen dàq jaamu Yàlla, ñoo leen gën a mën a naafila guddi, jàkka ji nangami kaamil lañ fiy wàcce, wala jàkka ji nangami borom xam-xam lañ fi teg, loo bëgg a jàng sa diine, loolu daal mooy dundal jàkk. Waaye def ci ay or lu ne ñu dugal ko ca di ca puukarante, yonent bi nee na woon loolu mujjug jamono lay wane, wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi di leerlu nee na dafa déggoon ñu wax ne kuy génne asaka boo koy xayma ci njëg ga nga koy jaayee nga ko war a xayma, te moom nee na loolu mosu koo def, te it commerçant yi ma xamit du gis ñu koy def. Waaw, loolu moo xam nga du aw lay, man defuma ko wala commerçant yi defuñu ko, loolu du aw lay. Aw lay mooy jàng naa lu wuuteeg li nga wax. Waaw kay, loolu daal mooy aw lay. Waaye def nañ ko moom, man waxuma li nit ñi def, dañuy wax rek li war a nekk. Bu ko nit ñi defee moo war a nekk, buñ ko deful moo war a nekk. Waaw, am na ay jigéen ñooy jaay seen bopp, boo leen laajoon ñoom xam nañ ne loolu doon. Kon jaay ga ñu jaay seen bopp nag du tax nag ñàkk, du tax jaay sa bopp ba léegi daa bon rek. Waaw, lu baaxul moom dañ naan lii baaxul. Diine tamit buy jàngale dañ naan lii lañ war a def, ndax nag yow yaa ngi koy def wala commerçant yi ñu ngi koy def wala ñëpp kenn defu ko, loolu amu ci solo. Li am solo daal mooy lii ku ko def def nga lañ war a def, ku ko defut da ngaa juum. Waaw, booy xayma ñun ñii, man mii di wax ak yow, loolu masala mi mas naa cee juum ngir ñàkk a seetlu. Kon adduna nag boo juumee wala xamoo woon leen nga dem bi yaa nga xam ko, da ngay wàññi ko, da ngay wàññi ko woon nag. Bu fekkee ne xamoo ko woon, na nga ko xam, nga xam ne lool la. Xëy na la nga jot a juum, xëy na suñ borom jéggal la ko ngir ñàkk xam, defoon na nii la. Li ko dalee nag bi nga ko xamee nag, sooy génne asaka rek xayma ko ci njëg ga nga xam ne moom ko koy jaayee. Bu dee li nga wax ne marchandise mi ngay jaay marchandise waxaale la, waxaale am na lu mën a jar, maanaam nekkul ne rek da ngeen waxaale fu ngeen tombé baax na de, déedéet. Am na njëg goo xam ne ku la ko ci fay doo ko jaay. Maanaam waxaale bi moom xam nga da nga xam ne la nga ko jëndee woon xam nga ko, li nga xam ne boo ko ci amee maanaam am na valeur boobu nga xam ne ku la ko ci fay da nga ko jaay, loola xam nga ko. Xam nga ku la fay lu ko gën a suufe doo ko jaay.
Njëg gi nga xam ne nag ku ci waxaale yow bu la ko fayee da nga ko ko jaayee, loolu mooy njëg gi nga koy jaayee. Waaw, loolu mooy njëg gi nga koy jaayee incha allah. Njëg googu nag booy génne kii, booy génne asaka, boo ne lii de su ma ko doon jaay, li nga xam ne mënu ma koo ñàkk a jaay ngir am ci dara moom nangam lay doon, loola nag mooy njëg gi nga war a xaymaa booy génne asaka. Wallahu aalam. Mbokk mi ci des day leerlu ci wàllu asaka, moom it tudd na yu bari, tuddaale bisaab. Bisaab asaka du ci war sëriñ bi. Bu dee yeneen yi nag ni ki ay gerteeg yu mel noonu, yooyu lislaam xamsatu aw suqin lañ ciy jàngale. Loolu nag sama sëriñ ba sëñ Abdourahman moom juróom benn bërigo la daa wax. Defe am na benn natt bu am solo bu ci sëñ Souleymane Badiane defoon, waaye ginnaaw bi maa ngi déggante moom sax mu ne ma natt boobu nekkul lu exact, nga xam ne mën naa amuk soppiku. Ndax day mel ne juróom benn bërigo yi sëñ Abdourahman doon wax, day mel ne kon ñu jàppale loolu. Bu dee li wax asaka yi ab ambila, waa asaka moom ambila ku toog di jaay ak ñëpp ci bokk yam. Kenn ku nekk daal liggéey ba ngay def, boo liggéeyee ba mat at, xoolal ba xam xaymaal sa place bi, moo xam magasin la, moo xam bu dee ambila la, mu xool lim denc ci xaalis ak bagage yi mu yore, mu lépp lu ci nekk rek mu xayma ko, xool nam toll incha allah. Bu fekkee ne mat na lu ñu war a asakaal, ñu asakaal ko. Asakaal ba nag boo ko xoolee ci xaalis moom day mel ne su ma juumul 330 nangam mille, waaw 350 000 daal la ko tombalee foofu jëm kaw. Boo ko xoolee ci or nag day mel ne day xaw a bari lool. Wallahu taala alam. Kon ambila beeg mu daal commerçant la. Commerçant moom mooy kuy jënd di jaay, bu jeexee mu jëndaat jaay, jëndaat jaay. Bu liggéeyee at na xool boppam incha allah, xool alalam nu mu toll rek moo génne ci asaka. Wallahu alam. Mbokk mi di laaj nee na ku am yeenti soxna, ndax bu la neexee mën ngaa takk li wala fi tudd takkoo. Waaw sëriñ bi, takkoo mooy soxna, takkoo mooy soxna. Ci lislaam xamewuñu soxna ak takkoo du ñaar. Takkoo baatu wolof la rek, waaw, takkoo du diine. Wolof yi ñoo koy wax, mooy jabar joo xam ne bi nga ko takkee du sëy si, xëy na am na këram wala daa amoon jëkkër mu faatu, wala boog xëy na dafa tas ba noppi yor këru boppam, uuf njaboot nga di ko fekk si. Takkoo loolu rek lay tekki, waaye jabar la. Takkoo mooy jabar, maanaam amuñ différence bag naan boo amee ñeent. Kon boo amoon ñeenti soxna dem takk kee naan takkoo wala mooy juróom nga am, juróom nga am. Kon loolu dégg-dégg boobu ñi ko jàppaloo dañoo juum, dañoo defe ne takkoo moom leneen la lu bokkut ak jabar. Déedéet, jabar dong la, jabar yi nga takk képp la. Jabar joo xam ne nag yow yaa koy fekke, loolu rek la ñuy tuddee takkoo, waaye nekku ne rek daa wuuteeg jabar, mook jabar benn lañu. Wallahu a'lamu. Kon dëgërut ngay takk ñeent di ca teg keneen. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj nee na ndax daga na jigéen di bënn bakkanam ak làmmiñam. Waaw, bu fekkee loolu mooy seen aada, bu fekkee daal loolu seen aada la, daa bokk ca la jigéen ñee rafetoo. Boo demee ci yenn xeet yi dañ koy am ñoo xam dañuy bënn ni bënn nopp ni mel, am na ñoo xam ne nii day bokk ci la ñuy def mooy bënn bakkan, am ñoo xam ne bënn làmmiñ day bokk ci seenu taar. Kon bu fekkee loolu yëqul dara seen wér gu yaram te loolu moom lañu aada woo, nga xam ne ku ko def dañuy jàpp ne rek kii jigéen la sañ na ko. Boo nekkee nag ci gox boo xam ne loolu dañoo jàpp ne ku sànku moo koy def wala ku ëmmiti teggin, loolu bay boo nga bañ koo def moo gën, ndax lislaam dafa fonk ñeen ñu nekk lañu aada woo te diine terewu ko, lislaam da cay bàyyi xelit nag. Wallahu aalamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj nee na benn waaye ngi nii dem di jënd ginaar, waxaale waa ji ci misaal laal waa ji ne ko 1000 ci misaal, mu ne ko teg ma koo jaay rek ñetti 600, te ma koo jaayee 3000 ndax man dama koy sarax te yow laa koy saraxaat. Nee na waa ji daal di nangu. Mooy laaj ndax loolu dagan na. Ah waaw, kii jaay kay moom lépp lu mu nangu rek baax na. Waaw, moom mi jaay kay lépp lu mu gis na lii intérêt la bam nangu koo jaay nangam, même bu ne koon mën naa la koo jaayee dërëm it moom alalam la. Nit ko yor sa alal nag loola neex loo waxaaleeg nit ba loola arrangé la nga jaay ko ko rek baax na. Waaw, nga jaay ko ko rek baax na. Moo xam waa ji sarax na ko wala saraxu ko, la ci am solo daal mooy jaay ma ko nangam, bu ci déggee lu ko arrangé ba tax mu nangu ko koo jaay moom alalam la. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ndax dagan na koo xam ne du ab jullit ni ki ab chrétien mu dugg ci barabu ay jullit. Tontu li mooy waaw, loolu dagan na. Lislaam terewu ko. Nit ñi nag dañuy def luñ baaxawut a xam wala baaxawuñ koo gis, buñ ko gisee rek mu mel ne adduna day tukki ci ñoom. Waaw, kon ku dul ab jullit lislaam terewu ko ne ko bul dugg ci xabrub ab jullit, lislaam terewu ko. Bu dee jàkka noonu, yonent bi alayhi salaatu salaam waxuma la sax ab ay chrétien waaye yéefar yi jaamu xërëm, yonent bi salaatu salaam da leen daa dugal ca jàkka ja ñuy waxtaan. Kon nag koo xam ne du ab jullit ak lu mën a tax muy dugg ci barab wala lu mën a tax muy dugg ci jàkkay ay jullit, moo xam soxla su mu mën a am day waxtaan wala day wisit wala day xool wala lu mën a def, insha allahu rabbi lislaam moom terewu ko ko. Léegi nag ay nit moom Mën nañoo wax ne ah nun de suñ jàkka ji duñ may ku dul jullit mu dugg fi. Ñoom xëy na seen mesure de précaution la. Loolu moom seen mesure bopp la. Waaye nag de su wax ne l'islam ci boppam nag moom moo wax ne bu ab jullit ku dul ab jullit warta dugg ci jàkka wala warta dugg ci armeel yoo xam ne armeel ay jullit lañ wala bare bi ay jullit, kooku l'islam terewu ko. La ca des nag encadrement la, ñu séq loola luñ ca waxtaan la tax ñu bàyyi ko mu dugg ak lay tax ñu ñàkk koo bàyyi mu dugg, loolu moom mënees na ko organiser. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'ab. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj nee na koo xam ne buy julli léeg-léeg day sikk sàkk ne bàyyi na amin, maanaam bi mu ne wala daalin néewut amin, wala boog muy sikk sàkk ne bi mu waxee rabbana, bi mu waxee sami allahu liman hamida, ndax wax na rabbana walakal hamdu wala boog allahumma rabbana walakal hamdu, waaw wala déet. Muy laaj nu muy def. Dara nekku ci. Boo ko mënee wax daal dee ko wax, boo ko fàttee wala nga ci sikk sàkk dara waru ci. Wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj lan mooy àqi jigéen, àqi jabar ji nga xam ne buñ ko xañee jabar ji sañ naa ñaan baat, sañ naa ñaan baat. Ah, loolu moom bari na, mënuma koo lim. Jigéen ji daal moom bu fekkee daa bëgg a ñaan baat dañ koy laaj lu tax rek mu wax, boo waxee ñu dégg danañ xam ba xam lan la. Loolu bari na, mënuma koo lim, nekku ne da nga koy lim naan benn ñaar ñett, benn ñaar ñett. Mën naa cee joxe nag ay misaal. Ni ki góor gi dafa nekkul góor, ni ki dafa dañ koo takk mu ñëw gis ne góor gi kat nekkul góor, maanaam mënta jote ak moom. Waaw, loolu mën na cee génn ci sëy ba. Wala boog jëkkër ji da koy lor, da koy dóor ci misaal, wala jëkkër ji day naan sàngara di màndi di turbale, wala yu mel, wala jëkkër ji moom ci carte ci lu araam la yëngatu, maa nga xam ne kon lu araam la war a dundale ndaw si. Yooyu bari na, waaw, bari na daal, bari na. Loolu nag la ci des nag mooy jigéen ji mu heure bu amee yu mel noonu rek day wax ñu xool ba xam ndax lii cause de divorce la wala boog du cause de divorce. Mais wala boog jëkkër ja daa tukki nanguuta ñëw tey nangu ko yóbbu foofa, waaw, te moom mënta muñ. Bari na daal, bari na, bari na. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi di leerlu ne daa am benn waay boo xam ne dafa teggi jàkka ji dem ca jeneen jàkka dafa jullee. Ñu laaj ko mu ne waa ndax kat jàkka ji la may jullee xëy na dañuy xutbaa ci wolof yi ma xam, man di ci jariñu, te bu dee bii xaw ma ko. Ah waaw, li mu wax de xel nangu na ko, li mu wax xel nangu na ko te diine nangul na ko ko. Ndax booy wax ak ay nit nag nga wax leen luñ xam, waaye bu fekkee nag da ngay wax di wax di dem di wax di dem rek mel ne kuy tari, ah boo noppee la nga wax lépp xamuñ ci dara. Loolu nit ki mën naa tax nit ki daanaka bu gisee ku koy wax dara jàkka jee nga wala jumaa jee nga xam ne moom wax dëgg yàlla la ñuy wax da ko dañ koo dégg mu cay jariñu, nit nag fa la ëppal njariñ ngay dem. Donte bu dee ci suñu mazhab bi moom xutba ci arab rek ñoom moom la ñuy santaane, waaye daal li xel nangu wax dëgg yàlla alxuraan ci boppam ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi, ndaw lu may yónni ngir muy wax ak yéen rek dama naan ko musuma yónni kenn lu ne bu ñëwee day wax ci seen làkk wu ngeen xam. Loolu mooy communication. Waaye boo taxawee ci jumaa ji di wax naan ragal leen yàlla, def leen lii, yonent bi nee na lii, te yow ñi ngay wax moom wóor na leen ne xamuñu li ngay wax, wax dëgg lu xaw a doy waar la. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi leerlu nee na ñi nga xam ne dañuy jaay bagage jigéen ñi, ay bagage ay jigéen ñi, bagage yi nga xam ne daal nee na dañ ciy bégal seeni borom kër, léegi nag góor ña koy jaay. Moom mbokk mi nee na jigéen ñi buñ ñëwee léeg-léeg nga leen jaay yooyu yenn bagage, ñoom dañuy bëgg, jigéen ñi daal dañuy bëgg nga wax leen jaar ci digg ba, maanaam wax joo xam ne daal da ngay tudd awra yeeg tudd nangam, daanaka boo ci nekkee di ko xaw a junjog yu mel noonu, nee na day tax duñ jënd ci yow, dañ la fiy teggi daal. Waaw, loolu li muy tekki mooy kon jënd kese da leen a yëkkatiwut, jënd kese. Ñu bari bunt bi dañ cee dugg ci tooxi doona. Nga fi ne jigéen ñu bari ak góor ñu bari bagage yi jigéen yooyu ñuy jaay tax na ñu ci bare bare ci mooy yàlla lañ dëkk. Bari na ci jigéen joo xam ne góor ga lay jaay bagage, la tax nga dem di ko wëri mooy boo demee wax ju saay-saay jëm lay wax naan la nii ngay def sa borom kër, nii ngay def nangam, wax ju saay-saay soo am na jigéen joo xam ne moom looloo tax ñuy dem ca kooka ni ko mbokk mi laaje nii. Te yooyu day dem ba ci ñoom ñaar ñu amante ay numéro, su ko defee di wax mën naa dem ba àgg ci mooy yàlla. Bari na jigéen ñoo xam ne ci expérience ak ci nettali nee ñu bari nañ ci ñu mel noonu ñoo xam ne dañuy mujj di am jëkkër ba noppi dem di nekkaat ak ñooñu, te dara war la ko lu dul ñooñu dañuy ubbeeku di wax mbir yi di jaar ci digg bi ci nam gënee ñàkk teggin. Kon loolu nga gis ne kon dansé la ci jigéen ji, waaye dansé la ci ki koy jaay.
Ndax bu fekkee yaa ngi wax jigéen ji lu mel noonu, jigéen ñi ñu ci bari dañoo bëgg yu mel noonu. Bu ñu amee sa numéro téléphone dañ lay wax, léeg-léeg sax ñu di la laaj laaj yoo xam ne dañuy bëgg nga jaar ci digg bi nangam. Bu yàggee fa muy àgg mooy lan? Mooy kon léegi séq ngeen wax daanaka fa mu gën a ñaawee séq ngeen ko. Su boobaa nag moom wax ci ñàkk teggin wala laalante wala kii ñëw nga teg loxoom, daanaka lu ne mën na caa xaj, lu ne mën na caa xaj. Moo tax loolu lu góor war a moytu la, lu jigéen war a moytu la, jigéen ñëpp waxantuma ak am borom kër. Ndax xam nga kii ñëw di jënd dara nga wax ko loo xam ne moom xam na ko, mu ne moom bëggut nii nga ko waxee nii, day bëgg nga wax ko wax bu ñàkk teggin jaar ci digg ba, kooku xam nga mooy koo xam ne jënd doo nga yëkkatiwu ko. Su boobaa nag yow may jaay loola am na yu war a daje ci yow. Mooy nag bu la wóoree ne jaay gi ngay jaay mbiri jigéen ñii, gis nga ne yaa ngi ci wàññi ko sa diine, yaa ngi ciy wax ak jigéen di séq moom ay kàddu yoo xam ne waroo ko wax, te loolu wàññi ko diine la. Wala sax mën naa am produit yi ngay jaay xam nga ne baaxul ci wér gu yaram, ndax yooyu yu ci bari baaxul ci wér gu yaram. Su boobaa loola xaraam na. Kon jaay yu mel noonu lay baax daal mooy loo xam ne jigéen ji moom day ñëw jënd nga jaay ko mu dem. Bu dee lum jigéen ñi daanaka luñ bëgg a xam nuñ koy jëfandikoo seen moroom jigéen ñi mën nañ koo xam, wala nga teg fa jigéen mu di ko jaay. Moo tax la gën mooy loolu jigéen di ko jaay. Moo tax góor di ko jaay mu dagan daal ba noppi góor ga sàmm diineem daanaka lu jafe la. Moo tax lu gën mooy góor na bàyyi xeeti njaay yooyu dem wuti leneen. Wala boog bu koy jaay ndekam moom danaan man lii su ma ko defut du ma jarle, xam nga danaan kon moom laay def, te moo ne loolu muy def dafa xaraam. Jàkkaarloog jigéen di tudd ay awra di ko wax na mu gën a ñaawe, loolu dëgganut. Loolu boo ci wut alal it wut alal ji baaxut, waaw dëgganut de. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Wallahu aalamu. Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi di leerlu, nee na imaam bu fekkee ne dañoo julli daa jot te imaam ñëwut, ban diir lañ koy xaar? Waaw, loolu amul ab diir, dañuy xaar ba gis na fi mu toll nii jaadootul rek ñu jiital keneen. Loolu amul lu ñu wax naan 5 minutes wala nangam. Bu dee yenn jàkkee boo ñëwee fii ci Touba gi, jàkke yi ak jumaay Touba lu ci bari dañuy def lu bokkut ak timis, buñ noddee dañuy toog 15 minutes, xëy na ñenn ñi toog lu ëpp loolu waaye soriwut. Buñ ko toogee rek daanaka imaam day daal di ñëw ñu julli. Bu 15 minutes jeexee nag du aay ñu toog xaar imaam lu war a mat, xaar ko tuuti ba xam rek néggandiku. Buñ demee ba gis naa fi mu toll nii de kat imaam xëy na moom bu doon ñëw dana ñëw, wala boog xëy na tardé na lool, subaa ñu jiital keneen. Loola nag jàkka ji day am ay kilifa yoo xam ne ñoo koy jiite, am ay maamum, ma naan maamum sax ay naib. Naib mooy koo xam ne dañ ñaan jàkka ji kat diw mi mooy jiite, bu fi nekkut diw mii la, bu fi nekkut diw mii. Su ko dee nga xam ne ñooña fonk dañuy nekk ñu fonk jàkka ñoo xam ne waxtu jot dañuy teew. Ñooña nag mën nañoo tëral seen kii ne buñ noddeekat bu ñu amee 15 minutes, imaam buñ ko xaaree ñëw des na ko xaaraat 3 minutes, manees na ko defee noonu. Waaye teewut nag manees naa toog rek xaar, buñ nee ba julli jot gis na kat wax dëgg jàkka yaa ngi julli te imaam ñëwut, su ko defee kenn ca kilifa ya daan ne ah bismillah sëñ diw doxal, su ko defee ñu daal di julli. Amaa nag ñenn ñi li ñuy def nga xam ne dañuy dajaloo noonu rek benn waay taxaw xool mbooloo mi jekk-jekk tànn kenn ko jiital te fekk xamuñ ci moom dara, loolu moom mën naa jur njuumte, ndax mën ngaa tànn ko bëgg àdduna mu dem di jiite fekk na mu war a jiite fekk baaxut, alxuraanam baaxut, rawatina bu dee julli gu ñuy yàllu ñu bari dañ cee sawar, te bu dee julli gu ñuy biral di ko wax ca kaw nag koo xëcc ñaare, bu dee njóobee ni koo xëcc mu dellu ginnaaw. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu, nee na yi ñuy faral di wax naan ko def nangam ñu ubbi sa buntu wërsëg, nee na ndax yooyu wér na? Ah, xam nga man mënumaa xam ndax wér na, ndax xam naa daal li ci wérut moo ëpp. Waaw, ngir ñu wax la daal lu sax dëgg-dëgg loo xam ne sax na wér na, yonent bi jàngale na ko diine wala diine islam jàngale ko, moom lu néew la. Lu ci bari li nga gis ay publicité la, ñu ci ëpp ay sëriñ la ñuy doon yoo xam ne dañuy bëgg nga contacter leen. Waaw, am naa secret boo xam ne ku ko def na nga sa wërsëg nangam nangam, te moom mi koy wax li tax muy poste vidéo boobu mooy xaalis la bëgg. Waaw, moom mi koy wax secret boobu muy wax noonu, bu fekkoon ne ci dëgg-dëgg secret bi mi ngi dox ci moom, kon mën naa am du sonn coono yooyu. Boo gisee mu poste vidéo ci YouTube wala ci nangam ba noppi bind ci am numéro, mooy day wut ay client. Client yi lu ñu koy wutal xaalis. Waaw, moo tax nit ñi dañ tut léeg-léeg dañ tut xalaat. Waaw, moo tax daal yi ci wérut daal moom mu ëpp. Tayit loolu day yoon jox loo nit, maanaam nit ki, nit ñi fi mu toll boo gisee ndaw ñu bari nangu ñëw liggéey, mooy foofa lañ aj seen mbir. Waaw, ku def lii da nga bari lii, ku def lii da nga bari, su ko defee ñu toog duñ liggéey, jàpp ne jàpp, su ko defee nag seen morom yi raw leen. Waaw, gone moom ginnaaw boo jàngee ba xam la nga war a xam, demal liggéey. Waaw, ku def nangam da nga am wërsëg, jàppal ne mooy ku liggéey, mooy ku am métier daan sa doole bañ a yàq, di góorgóorlu, kooku daal loolu muy ubbi buntu wërsëg. Waaw, bëgg a toog rek naan baat bi wala secret bi, loolu ku ca topp da nga tardé. Waaw, da nga tardé. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lenn laa gis mu ne ku bëgg Yàlla saa borom tabaraka wa taala, ku bëgg a gudd fan.
Te suñ borom di ko suñ borom di yaatal wërsëgam. Defe naa ne jokk ak mbokk ak lan, defe naa jokk mbokk. Waaw, ah kay, defe naa sax jokk mbokk la wax. Tey loolu nekku ne da ngay toog sa wërsëg di yokk de, déedéet. Luñ la mën a digalit naan la booy jàng nangam, booy def nangam it, yow jàppal ne liggéey mooy joxe wërsëg. Waaw, liggéey. Alquran la wax: fa isa qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Dem leen wëreeru ji, dem leen wuti, dem leen wuti, néew toog leen di sikkar nangam. Te loolu mooy lan? Mooy bu julli gi jeexee, te julli mooy sikkar. Waaw, kon daal yooyu moom daanaka tabarkàlla, nit ñi li ñu bëgg mooy nga wax ab benn baat wala ñaari baat naan boo koy def nangam nangam. Te fi ne jëfe ndigal yi bàyyi tere yi dara gënu koo gaaw ci wërsëg. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa lu mu waxoon nee na nit ki lim bëgg di ko wut ak lim ragal di ko daw ñoo ko séq. Nee na suñ borom nag day jox ndigal li nga bëgg di ko wut, li nga bëgg di ko wut, suñ borom da koy jox ndigal ne ko sama jaam bi li feek mi ngi ci man li ma bëgg, maanaam yow li feek yaa ngi ci ndigal yi, li nga bëgg di ko wut ñoom day ñëw di la wut si. Même boo leen wutut yow day ñëw di la wut si. Li feek nag jaam bi mi ngi nekk ci li suñ borom di tere, day mel ne la kooka la muy bëgg di ko wut, loolu dañu mel ne ñu koy daw. Nit ñi nag loolu neexu leen de, maanaam nga ne leen bëgg di fonk jaamu Yàlla yi mooy joxe wërsëg, déedéet, ñoom liñ bëgg nga wax leen benn baat wala ñaari, dañ koy wax nii rek wërsëg wi naaw di ñëw. Su ko def moo tax ñu bari bari tardé, nangu ñëw liggéey, tàyyeel, defe ne am na leneen lu war a may alal. Moo tax ñu bari amuñu. Ñenn ñi ci am si ni ñuy amee baaxut, ni ci ay naxante la ñuy dugg ak ci ay nangam ak fexe ba di wut alal ci anam goo xam ne baaxut. Lu ci bari bu ñu am noonu la ñu amee. Wallahu a'lam.